Waa, xanaa kontaan rek. Waaw, dama si kontaan, macha Allah, kontaan naa si trop.
Aram war a bokk ci ñi nga xamante ne dañoo war a solal Miss yi. Yan xeetu création la Aram defar pour préparer ko war koo wane fii tey?
Waaw, lépp loo xamante ne nii moom création la rek, def nañ ko. Bu si kanamee tuuti rek diñ si xam dara. Génn nañ si côté yëpp, macha Allah, waaw.
Ñu naan ko Massata Couture. Waaw, dégg Sotorak ñëw ci affaire yi tey, suñu doom ndey moo ay Ndongo Kan. En fait nekk na affaire bu neex, wax dëgg fa Yàlla. Commencé gul, mais ñoo ngi ci yëg suñu bopp daal, macha Allah.
Kan moo génn fii nii? Parce que wax dëgg Yàlla, neexul ba neexul, sa ñaw rafet na trop car macha Allah.
Non, fii moom man maa fi jaar, kii man maa koy def. Waaw, mooy loolu, ñu naan ko Massata Couture, nekk Tëngéej, mais Kër Massar fii laa dëkk. Man sama copain bi ma àndal, Babsu Style. Waaw, tey daal mooy loolu, xam naa du yomb daal, incha Allah.
Ñëpp dañ lay jëwee ne Aram dafa mën ñaw, Aram dafa mën ñaw. Secret Aram lan la?
Waaye liggéey rek, bëgg métier bi, tarbiyu ko, li muy laaj yëpp ma def ko. Waaw, loolu la rek. Waaw, parce que man maa ko bëggal sama bopp ba lépp lu mu laaj rek dama koy def. Waaw, loolu la rek, liggéey rek.
Bi moo nekk sa première édition, nga yàgg a solal Miss yi wala yàgg nga solal ay Miss ñuy défilé?
Waaw, bi mooy sama première édition, maa ngi soog a participer si, waaw.
Non, c'est la première fois man ma fiy ñëw, mais moom nag ki ma fi ñëwal moom bi mooy deuxième fois mu siy bokk, mais gëm naa ni moom ça sera la bonne quoi, incha Allah, bii nii nii, parce que ñun commencé nañ ci yëg suñu bopp quoi, bu baax a baax.
Est-ce que Aram mu ngi rêvé ëllëg dem ci li nga xamante ni ne mooy ay mode Tabaski, ay mode Korité, dem participer ci li nga xamante ni ne ay programme yi mag a mag la yu bokkut ak programme yi?
Waaw, loolu rek laay rêvé, loolu rek laa bëgg, parce que man métier bi lépp lu mu laaj rek dama ko siy def, dama ko bëgg. Waaw, métier bi lépp loo xamante ne ni laaj na ko dama koy def. Bu jaree dagg billet avion dem France sax dama koy def, parce que man maa ko tàmm, mu nekk métier boo xam ne dama ko bëgg, donc lépp lu mu laaj dama ko siy def.
Lépp looy def da nga koy bëgg, da nga koy bëgg quoi. Avant tout d'abord respecté ko, mooy liggéey boo mun a nekk, boo ko gëmee rek suñu borom mun na la ci may ndam. Te dama jàpp ko ne ay jigéen lan, suñu yaay lan, war nañ mun a gën a xool li ñuy def, parce que métier bu noble lañ nekk, parce que ñun ak ñoom ñoo bokk aar bi quoi. Ñun ak ñoom ñoo ko bokk, nañ ko jàpp rek, ñun ñu jàppale leen, suñuy jigéen leen, ñun seeni góor lañ, on est ensemble daal pour man. Waaw, loolu la daal.
Ñëpp xam nañ ne benn lam du yëngu te benn loxo tamit du tàccu, même ñaari loxo sax ñoom ñooy takk sër. Kan moo nekk ci ginnaaw Aram ak kan mooy dooleel Aram ak kan mooy jàppale Aram?
Waaye ñi may jàppale bëri na, mais ki si jiitu mooy sama borom kër bi toog, seetaanu ma benn yoon. Lépp lu ma jàpp rek loxo ma ngi si, mi ngi may jàppale bu baax a baax a baax si lépp, si liggéey bi, si moyen, si lépp mi ngi ma siy jàppale. Sama goro tamit daf may jàppale si lépp, si lépp loo xalaat mi ngi ma siy jàppale, ak sama ñi toog nii ñi ngi may jàppale, macha Allah. Mel ni Ndeye Fatou Touré, programme bi ba mu commencé ba léegi lekkatul, naanatul, ñalawatul, lépp rek léppam def na ko si, ak ñii toog fii ñëpp di la.
Non, man célibataire la, mais am naa borom daal. Waaw, am naa borom.
Ñun tamit kontaan nañ si yéen bu baax. Maa ngi remercier sama xarit yi nga xam ne ñoom laa àndal ñëw fii, ñu bàyyi seen lépp def ba mu baax, ñëw gunge ma ci bés bi, Tacko Création def jaar ci maquillage bi. Ah, kontaan naa daal. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, ñoom Fatou Mbaye, Maymuna, Ndeye Fatou Xuma, ñoom ñëpp awma seen fay, parce que bu leen neexoon ñu dem tëddi, mais instant bi ñu ngi bàyyi seen ite yëpp ñëw tëdd. Sama jëkkër tamit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, parce que jàppale na ma, xoolul heure bi may xëy, xoolul heure bi may wàcc. Liggéey bi lu mu laaj rek dama koy def, lijjantiwul samay heure. Sama goro di ma téyel sama doom yi may liggéey, mu sonn torop, mu metti ci moom, mais terewul dafay téye xale yi. Yaa ma gën a xam daal, ñu ngi may jàppale bu baax, aw ma seen fay. Sama tailleur yi nga xam ne ñoo jàpp si affaire bi ba mu sotti, ku si mel ne Khalifa Ababacar, macha Allah, def na si liggéey bu rafet, moo may jàppale si liggéey bi. Mamou tamit jàpp na si liggéey bi, El Hadj Malick tamit jàpp na si liggéey bi, mooy borom 217 bi. Waaw, liggéey na si lu rafet. Xam nga mënuma gërëm ñëpp te tudduma leen, waaw, parce que ñoom ñoo jàpp si liggéey bi ba liggéey bi sotti.
Di gërëm tamit Omar Sy bi nga xam ne moo organisé affaire bi. Waaw, mënoon nañu si bañ a boole nag, mais dafa ñëw boole ñu ci affaire bi. Kon ñi ngi koy sant bu baax. Lu mu mën ren rek, bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp. Merci.
Balaa may wax dara, dama lay laaj kan moo génn fii, parce que li nga sol, wax dëgg Yàlla, neexul ba neexul, dafa rafet lool kaar, macha Allah.
Waaw, sama tailleur Mansour Ndoye, Mansour Ndoye waaye exactement moom moo koy ñëw quoi. Maag ñii ñoo ma invité parce que ñoo bokk liggéey bi quoi, parce que ñun ñoo leen di jaay bagage yi, ñoo yor mercerie yi di leen jaay. Kon ñun ak ñoom kenn mëntu dem bàyyi su morom quoi. Léegi mu loolu moo doole tax bañ ma invité, li ma mënoon jàpp itam dama ko bàyyi ñëw. Bon, xaj na ñaw bi sax waaye yuñ ko quoi, dama ko wax sama tailleur rek, am naa ko kii mu ñëw, parce que moom pour l'instant nekkul fii Kër Massar. Waaye ñi ma àndal nii, groupe bi, ñun ñëpp ñoo bokk milieu bi ñuy liggéey quoi. Bagage bi ñu mën a soxla, ñun ñoo leen koy jaay. Kon nag loolu moo waral, loolu gën a waral sama teewaay si fii quoi, voilà.
Mais ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk ñu ngi lay nuyu, di leen sant aussi ci vraiment déglu bi nga xam ne nii fas yéene ngeen koo déglu. Li ñu ëppal solo rek mooy initiative yu mel nii dañ koy rafetlu. Mais bala ma ciy ñëw, maa ngi nuyu le directeur des opérations, monsieur El Hadj Ousmane Diallo, moom mi nga xam ne nii aussi vraiment kaddu yi mu fi jël rafet na lool. Mais nag bu ñu ko fi gisee aussi, suñu xel dina mën a dal, parce que yaakaar naa ne liñ naan sotti ci ak def ci la.
Waaw, dëgg la. Kon merci beaucoup. Doo ñu ngi góorgóorlu nag, parce que dañ koy gën a ñaax quoi. Ñu ñëpp ay ndaw lañ, dañuy góorgóorlu, waaye itam dolli sant rek, xam ne yombul quoi. Di ko gën di ñaax nag. Xaj na nag ñun ak téere kenn mënul dem bàyyi sa morom, waaye Yàlla baax na, gën ko ñaax rek, parce que lii itam dafay tax ñun xale yi nekk si biir milieu bi ñu gën a ñeme pour di gën a investir quoi. Lii itam pour facile ku si nekk li nga nekk da siy baax yenn saa yi quoi. Waaye nag doole sant rek, alhamdulilah.
Maa ngi nuyu aussi madame le maire, madame Oulimata Ndoye. Maa ngi nuyu aussi délégation bi nga xam ne ni ñoom laa àndal. Di nuyu docteur Dramé, moom mi nga xam ne aussi artisan la, formateur la, nekk aussi Kër Massar di def social. Di nuyu aussi madame Tine ak Ndeye Selbe bi nga xam ne dañu ànd ci délégation bi ak Jamil. Di nuyu aussi ñëpp ñu ma fekk, sama rakk sànq tout à l'heure maa ngi koy remercier, Moustapha Mbow.
Waaw, conseil yi de moom moo di ne comme ni si defalee lépp liggéey la quoi. Ku su mën a doon rek li nga nekk yow yaa ko mën a jox wala quoi. Dëgg la, défilé bi am na ñoo xam ne mën nañ ko gisee leneen, waaye du leneen, liggéey la. Te buñ si duggee itam, buñ génnee ñu gën a jàpp seen métier, xam ne métier comme métier yëpp la quoi. Ah, buñ si dugg pour leneen lu leen di tardeel, lu ci mën a gis mu leen di tardeel rek, buñ si soobu nañ fexe jël li nga xamante ni mooy doon seen aman seen yokkute pour en cas ëllëg lépp lu leen di tardeel ñu moytu ko quoi. Waaw, loolu itam lu si am solo la quoi.
Li ma ci bëgg a sànni rek lenn la. Xam nga lu mel nii dafay baax ñu di ko def chaque année. Mais ci biir loolu, bu ma sañoon, salle bu mel nii tuuti na pour ñu def ko ci. Xam nga période bi ñu nekk, peut-être mën nañ bu ñu waxee dañ naan ñu ay waxi politique la, mais dañ ci bëgg rek waxtaan ak yéen tuuti, parce que daf ñu concerner ñun ñëpp. Heure bi waroon na fekk ñu am benn salle de spectacle, lu normal la, parce que Kër Massar mérité na ko aussi. Mais Yàlla dogal na dafa am luñ ci anticiper ba nga xam ne nii bu ñu Yàlla dimbalee, bu ñu fi nekkee ak bu ñu fi nekkul aussi, am nañ ci pexe boo xam ne nii bu ëllëgee dinañ fi defal benn complexe culturel boo xam ne nii pour les artistes la, yi nga xam ne nii Yàlla dogal ñu seen loxo jot seen ginnaaw, ñu mën fi def studio, mais en même temps aussi mu amaale salle de spectacle. Lu mel noonu day gën a aider pour bu ko defee bu ñu amee jataay yu mel nii, nit ñi mën a ñëw tranquillement, mën a def li ñuy def, après ñibbi ci jàmm ak salaam.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Léegi bëggoon naa xam marié wala célibataire.
Oui, marié, c'est marié. Oui.
Léegi damaa bëgg nga jàkkaarloog madame, nga nuyul ma ko.
Ma nuyu madame bi quoi, Khodia Touré waay. Non waay.
Leneen li ci des, buñ fi ñëwee, dañ fi ñëw, c'est parce que suñu grand frère Omar Sy moo ko dox, mais aussi ak suma sœur yi nga xam ne nii mooy coiffeuse yi nekk ci département Kër Massar yëpp. Bi ñu waxtaanee, vraiment ñu invité ma ci bés bi, moo waral ñu ñëw fii tey suñ teewaay. Di wax ne rek, wax dëgg Yàlla, Kër Massar, ñun ñëpp ay doomi Kër Massar lañu. Kon li fi am solo rek mooy ku ci nekk fa mu nekk war na am taxawaay boo xam ne nii day tax ñu mën a jëm ci kanam.
Maa ngi nuyu première dame Khodia Touré, deuxième dame Amina Touré. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, parce que itam ñu ma jàppale, parce que pour l'instant guddi na, waaye bàyyi naa leen fa, wóolu nañ ma, wóolu goog noonu bàyyi nañ ma ma ñëw, parce que ñoom ñoom maa leen bàyyi ko. Waaw, kóolute rek moo waral lool quoi. Di leen sant, di leen gërëm quoi.
Artisan yi nag, yaakaar naa ne bu ñu nee département Kër Massar mu nekk département bu bees, war nañ fi am village artisanal. Te loolu, incha Allahu rabbi, aussi lu ñu fas yéenee def la aussi fii ci département bi. Leneen li ci des mooy kàddu yi du mën a bëri, parce que du jataayu politique, du jataay boo xam ne aussi sax lu mel ni war na fee mën a am, mais dañu am yéene rek. Mais ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jàpp ne aussi bu soobee Yàlla, bu ñu Yàlla dimbalee, chaque année aussi dinañ fi teew pour mën a jëmmal bés bi. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi tudd Fat Bintou Touré. Waaw.
Fat Bintou Touré, est-ce que xam nga ne tey da ngaa sañse? Est-ce que yëg nga sa sañse bu baax a baax a baax?
Waaw, yëg naa ko moom, yëg naa ko bu baax a baax.
Kan moo la maquillage?
Maa defaral sama bopp.
Sa maquillage rafet na.
Merci beaucoup.
Sa greffage tamit rafet na.
Merci.
Macha Allah. Tey nekk li nga xam ne moom mooy septième édition bi. Tey bi nga dugg see, ban yëgee nga am tey ci bisu tey bi?
Kontaan, kontaan te parce que bii mooy sama deuxième fois ma koy def. Waaw, bii mooy sama deuxième fois ma koy def. Kontaan naa trop. Da bee passé si bâche lañ ko def, mais lii nii daf maa bett, xalaatuma woon lii sax.
Musuma ko raté, te saa bu ñuy def seen événement dinañ ma def marraine. Ma si kontaan di wax na Kër Massar lii daf fi manqué woon benn. Tey kenn di wax Kër Massar te tuddoo artisanat. Kon tey mi ngi mel ni taxaw taxawaayu artisanat la taxaw.
Non, man coiffeuse la. Waaw, coiffeuse la, dama yor sama salon di defar.
Fat Bintou, tey lan lay wax li nga xam ne moom mooy miss yi nga xam ne ñoom ñoo war a défilé fii? Lan la leen Fat Bintou di wax tey?
Xanaa kontaan rek. Waaw, kontaan rek, parce que nit ku nekk, man dama yaakaar ni ku nekk li ngay liggéey rek da nga kaa war a wane daal. Waaw, kontaan rek. Te lii la, lii mooy jëmale suñu liggéey bi kanam daal, wane sa bopp, wane sa liggéey, waaw.
Tey boo fi xoolee, waa ay personnalité rek la fi woo. Tey bu demee ba waa APDA ñëw assisté ko, kon nga war a xamante ni yoonam gudd na, te yoon bi ni mu guddee tey mi ngi mel ni mi ngi ci réussir. Di ko ñaanal nag réussir bu baax moom Omar Sy, parce que ni mu taxawee nii, mi ngi jàppale képp koo xamante ni autorité la fii ci Kër Massar. Ndax tey autorité yi, dëgg la, ñoo ngi am taxawaay ci commune bi wala ci département bi, mais tey ku mel ni tey mi ngi mel ni mi ngi dooleel ñi nga xamante ni tey ñoo autorité yi fi nekk, ndax du lépp la ñu mën a taxaw, du lépp la ñu mën a def.
Waaw, sama jëkkër daf ma koy wax de.
Damaa bëgg nga jàkkaarloo moom, daal di koy nuyu bu baax a baax, sa jëkkër.
Matar, maa ngi lay nuyu bu baax. Maa je t'aime.
Kon xanaa di wax autorité yi, ñi nga xam ne am nañu baat, ñi nga xam ne tey am nañu ndombal tànk, ñi nga xam ne tey am nañu doole ci commune bi, ñu gëstu ko, jàppale ko. Jàppale ko nag mooy jàppale population bi, jàppale artistes yi, ndax am nañu solo bu baax a baax a baax ci Kër Massar. Ndax li ñu amee solo mooy ay góor lañu, ndaw lañu, waaye nag ñàkkuñu jom.
Ndax def nañu ba am seen métier, ndax ku ñu ñawulul doo sol. Ñu ni coiffeuse yi tey, coiffeuse yi tey, seen yaay yi jàppale leen, appuyer leen. Tey kenn ku nekk génne am diplôme d'état.
Maa ngi tudd Lamine Lay, maa ngi ñëw fii accompagner ak suñu leader, le président Cheikh Mbacké Ndiaye, mu nekk parrain ci programme bi. Donc mu nekk ndaw bi nga xamante ne si loxoom dafa set. Mu demoon rencontrer nag l'association des coiffeuses, ñu waxoon ko programme bi, mu ne woon dina si dugal loxoom bu baax a baax. Loolu moo waral suñu teewaay, ñëw accompagner ko, waaw, pour si bis bi, bis mën a taaru, mën a rafet, parce que moom ndaw la, dëkk si département bi, soxla diriger conseil départemental bu Kër Massar. Parce que lu tax mu soxla ko, dafa jàpp ne Kër Massar dafa war a changer, parce que département bu bees dafa laaj ñu liggéey ko liggéey ba am maanaam. Te jàpp na ne projet yu mu yor tey mën na tax Kër Massar jëm kanam, te am na yéene pour defar Kër Massar. Donc loolu moo tax sunu teewaay fii, di ñaan Yàlla rek, Yàlla defal ñu ndam ba moom mu diriger conseil départemental bi, ba salle bu ndaw bi ñu defee spectacle, beneen yoon mu nekk centre culturel boo xamante ne si dañ ko mën a produire, te bu baax si loxoom lay jaar moom mii. En tout cas ñi ngi gàttal foofu wax ji, di santaat ñëpp ak organisateurs yi. Donc vraiment kontaan nañ trop suñu teewaay bi.
Si kaw am diplôme d'état, tey ñoo ngi nii, kenn ku ne am nga sa salon, macha Allah, bay daan sa doole. Kon li si des mooy nga soutenir leen rek moo des. Di si woo nag autorité bu nekk, di si woo ñi nga xamante ni kenn ku nekk yaa ngi woote ni Kër Massar moo la ñor, kenn ku ne yaa ngi woote ni di si am taxawaay, taxawaay bu bees. Gannaaw dañ si am taxawaay bu bees nag, nañu te am taxawaay, taxawaay boo xamante ni mooy tey ñii mu jaral leen ñuy toog fii heure bii di leen suivre, di xool seen lu ñuy liggéey. Kon jar nañoo jàppale, waaw, di leen encouragé nag, di gën a encouragé Oumar Sy ni ko bu mu bàyyi tànkam, ndax lii bu bàyyiwul tànkam rek dina si gis résultat si kanam. Te macha Allah, xale yi muy jàppale ay ndaw lañu, te ndaw a neex a jàppale, ndax mooy yor réew ëllëg. Macha Allah, merci beaucoup.
Parce que fan yële passé dégg nañ fay scandale yu dul jeex. Kon maanaam jigéen Yàlla da ko cëral, te ñoom aussi dañu war a cëral seen bopp, dañu war a respecter seen bopp, parce que jigéen moom moo yor société. Am na nu muy mel rek, société bi day yàqu. Kon ñoom war nañoo gën a góorgóorlu, xam xoolaat seen taxawaay, xam nga, xoolaat seen toogaay bu baax a baax, parce que ñoom ñoo yor àdduna bi, ñoom ñoo yor Sénégal. Kon daal dañ leen di gën a ñaaxaat rek, di gën a respecté waat seen bopp, gën a joxaat seen bopp jër, gën a xoolaat seen doxalin, parce que lii yëpp ci culture la bokk. Mais nag nañ ko gën a organiser ba mu gën a baax, ba kenn du leen ŋàññi.
Maa ngi tudd Babacar Ndiaye, dëkk Cité Sotrac Kër Massar, nekk tailleur jeune talent. Sama tur tailleur nag mi ngi tudd Authentique Création. Maa ngi sama atelier mi ngi nekk fële Rufisque, foofu la nekk quoi.
Tey nekk li nga xam ne moom mooy septième édition bi. Tey mooy sa première édition wala yàgg nga fee teew?
Waaw, tey mooy sama première édition. Daanaka jongante yu mel nii maa ngi ciy doog a ñëw. Tey dañ ma invité fii quoi, ma ñëw fii di dalal sama benn xarit, mi ngi tudd Enka Couture, waaw.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, man la Cheikh Mbaye, li may wax Parisien Couture. Waaw, maa ngi dëkk Kër Massar, unité 2, waaw.
Waaw, di leen wax rek ne affaire yi moom yombul, yomb na yombul daal. Waaw, yomb na yombul, jàmbaarte rek moo fi nekk ak góorgóorlu. Waaw, loolu daal moo ci nekk quoi, professionnalisme quoi moo fi nekk, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Waaw, xam nga parisien moom dafa bëri ay bagages te fu ne lay génnee quoi. Bon, ñu ne xam rek comme que dañuy waajal benn événement, ñoom ñu ne xaaral rek, ñu xaaral ñu xaw a laal bu simple rek, mais loolu, mais noonu la fa demee rek.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, teewaay bi moom rafet na, macha Allah, gars yi kontaan nañu, wax dëgg Yàlla, sañse yi rafet na aussi, macha Allah daal, macha Allah.
Waaw, parisien lu ko waral mooy ku ma xam xam ni man dama doon footballeur laa. Tey bon, Paris doon sama équipe, comprendre nga. Te Yàlla def un jour ma toog ni pourquoi pas tey su ma amee sama atelier mënu ma tuddee Parisien Couture. Te Yàlla def tey Yàlla may ma loolu noonu, tey ma tuddee ko Parisien, waaw.
Tey nekk li nga xam ne moom mooy septième édition bi.
Maanaam septième édition bi nga mës a ñëw, wala mës nga ñëw ci première bi, deux ba trois wala ba quatre, wala yaa ngi fiy doog a ñëw?
Waaw, tey mun naa wax ni tey la, c'est la première fois tey ma ñëw fi. Tey mun naa wax tey septième édition laay doog a ñëw. Waaye tamit tey suñu borom moo tudd ni tey laay ñëw quoi. Mais nag maa ngi ko rafetlu bu baax a baax a baax, parce que lu rafet la. Parce que tey mun na wax ni tey histoire la quoi. Tey comme tey bu ñu waxee tey Brioche Dorée, kan moo fa njëkk a def défilé tey, maanaam tey mun na wax tey Parisien Couture tey si la bokk. Parce que tey loolu benn histoire la quoi. Te histoire boobu tey damaa ñëw pour maanaam xool pour marquer ko. Tey xam tey bu ñu waxee maanaam Brioche Dorée, kan moo fa njëkk a tëgg maanaam défilé, yan téere ñoo fa bokk, tey mën na wax tey yaa ngi nekk tey Parisien bokk na si. Kon loolu tey sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ba pare di sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax, di sant sama papa tamit, di sant samay sœur, di sant samay entourage bu baax a baax a baax a baax. Tey ku si ma ni Ari Touré ak soxnaam ku naan madame Touré, maa leen sant bu baax a baax a baax a baax, di wax samay sant samay sœur bu baax, Yacine Miss Mbarka, koo xam dafa sori si man, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, sant Abbas Maysa, Ablaye Dia Soumaré, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax a baax a baax a baax, di wax ni kontaan naa bu baax a baax tey, kontaan naa tey ba ma duggee si salle bi gis lii nii. Non, tey dama kontaan bu baax a baax a baax, yokk na ma jom, yokk na ma lu bëri bëri quoi, parce que ñun ay xale lan bon nekk si yoon, bëgguñu dara nag lu liggéey. Kon tey bu ñu gisee lii metti na trop nag, finance bi metti, financement bi metti na, comme nga nekk jeune, yaa ma gën a xam lu nekk si défilé day metti, jàppale bi demewul noonu, mais tamit da ngay maanaam da ngay am benn gëm-gëm rek, xam ne tey ñu ñoo ko bëgg. Bon, man tey ku ma waxoon tey dinaa ñëw, du ma ko gëm quoi, parce que man dama doon football tey. Waaw, tey moom xam nga tey ñu bëri tey bu ma xamee tey football moo tax, mais Yàlla moom li muy def kenn mënu si dara quoi. Waaw, mais kontaan naa bu baax.
Ngay wax miss yi nga xamante ni après ñoom ñoo war a défilé.
Waaw, di leen wax ni ñun moom pare nañ quoi, lu ñu war a def def nañ ko. Bon, dem nañ seen répétition yi, gis nañ ni booy am nañ talent. Kon tey comme public bi nu mel nii, ñoom tey war nañu wane lu rafet loo xam ne après ñoom tey public dinañ kontaan quoi. Waaw, loolu laa leen wax, waaw.
Tàccu leen xale bi, tàccu leen xale bi.
Waaw, monsieur Mbaye.
May leen loxo xale bi waay.
Ok.
Jërëjëf, toogal monsieur Mbaye. Sa garab bu baax na, maa ngi sama son pare dama ko.
Sëñ bi, maa ngi leen di fay bu baax. Bon, maa ngi tudd El Hadj Ousmane Diallo, man maay directeur des opérations bu Agence pour la promotion et le développement de l'artisanat. Donc li ñu indi fii tey nag, dañu ñëw représenter le directeur général, monsieur Papa Amady Ndaw, ci événement bu rëy bi nga xam ne moo am Kër Massar. C'est vrai que heure bi guddi na, mais mission bi nga xam ne moom la APDA amee moo waral tey suñu taxawaay fii. Donc ñu ñëw vraiment pour représenter, fexe ay artisans yi bég, xam ne au moins structure d'encadrement yi ñu ngi seen wet, et puis pour jàppale leen.
Papa, gis nañ ne tey moo nekk li nga xamante ne moom mooy septième édition bi. Tey mooy sa première édition wala yàgg nga fee teew?
Non, man personnellement maa ngi fiy doog a teew, et puis dama ñëw ànd ak suma collaborateur boo xam ne moom la ñuy wax Oumar Ali Anne, donc pour ñu jëmmal li nga xam ne moom la artisanat di war a mën a wane ci réew mi. Donc fësal ko tey, wane aussi suñu présence en tant que structure d'encadrement comme ni ma la ko waxee. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla def muy soirée bu am solo, Yàlla def ci ndam, defal ndam artisan yëpp quoi. Bon, xanaa di kontaan rek, di wane ne artisanat lu am solo la ci réew. Donc lii aussi lu ñu war a jëmale kanam la, lu ñu war a wane la, lu ñu war a jàppale ñun ñëpp, ñu booloo, ñu mën di ci waxtaan, di ci diisoo pour li nga xam ne kilifa réew mi moom la ñu namm ci artisanat, ñu mën ko matale, jëmmal ko en fait, comme ni ko tubaab di wax, mën ko concrétiser. Voilà, loolu moo ñu tax a jóg tey.
Lan ngay wax ñi nga xam ne tamit ne ñooy liggéey ak yow nekk APDA, ban message ngay jàllale si ñoom?
Waaw, di leen wax rek ne artisan yi, APDA yéen la fi nekkal. Donc jamono bi may wax yow nii, ñu ngi ci foire internationale de Dakar. APDA wut na fa stand bu 100 mètres carrés, donc artisans yi ñu ngi fa. Donc li ñuy def aussi dañ koy yaatal ci Sénégal yëpp, parce que yemalewuñu ko Dakar yëpp, dañ koy def ci Sénégal yëpp, di ko def aussi bitim réew. Boo xoolee APDA dina dem ba foire de Paris, dina dem foire de Lisbonne, dina dem foire de Milan, donc presque chaque année. Te loolu yëpp dañuy bëgg di fësal li nga xam ne mooy liggéeyu artisanat ci Sénégal. Voilà. Ma loolu moom li ci xalaat bi ci ñëpp am rek moom laa ci am, mooy réew mi dafa soxla dal, dafa soxla aussi nit ñi ànd ak yar ak teggin, ñu xam ne ñun ñëpp ay mbokk lañ, Sénégal benn bopp la. Donc man miy wax ak yow, bon, ni sénégalais laa nekk ci dëkk bi, bien vrai que dugguma ci langue politique, mais quand même li may wax rek mooy na ñëpp ànd ak dal, ànd ak fair play, Xam ne li ñuy def aussi, ku ci def Sénégal ngay defal, ku ci bëgg falu aussi Sénégal nga bëgg a defal rek. Donc na ñëpp ànd ak dal. Jeunes yi aussi, violence bi am temps yi, ñëpp ñëpp dañ ko ñaawlu, parce que warul ci dëkk bu mel ni Sénégal nga xam ne nit ñëpp ay mbokk lañ. Donc nañu wane yar, nañu wane teggin, nañu wane aussi bëgg suñu réew, parce que mënuñu defar réew mi ñun ndaw yi te ànduñu ak discipline, c'est important.
Wax dëgg Yàlla, tey ku la xool xam ne yàgg ngaa sañse, waaye papa, tey sañse nga.
Waaw, mais non, xam nga rek dañuy jéem a jàppale artisans yi rek, parce que comme secteur artisanal lañ nekk, donc lépp lu ñuy def dañuy wane ne au moins suñu réew lii am na fi, donc foog ñu koy matale, loolu rek la.
Boo sumee man nga koy jox.
Amul benn problème.
Maa ngi ci bunt bi di la.
Non, amul problème, incha Allah. Jërëjëf, merci.